Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu programme.
Ñun bokki taalibe yi daje fii tey, Cheikh Mouhamadul Bachir mii moo ma yónni di leen nuyu ci turu sunu kilifa ga Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Cheikh Mouhamadul Bachir wax ne nuyoo bi ñu ngi ci jiital Soxna Xadi bintu Cheikh Mouhamadou Fadal mii ngeen ko dalal ci këram, te am ci mbégte mu rëy rëy, am ci xel mu dal bu baax a baax. Seeni wax na ko léegi, bu marché Ocass amee ab nattu, Sëriñ Muntaxa yónni Sëriñ Basiiru mu ñëw di leen seetsi, donte yónni woon na ko mu yónniwaat ko, waaye buñ dalee ci kër Cheikh Mamadou Fadal, ab junj la buñ mën a rafete njort ci ne lu gën rek day bëgg a amaat ci ngëneelu Cheikh Mamadou Fadal. Sëriñ Basiiru wax ne mi ngi leen di nuyu yéen bokk yi ñu fekkee ñëpp ak ñi nga xam ne tequ nañ ba mënuñu woon a toog ci jataay bi. Wax ne mi ngi leen di nuyu ci tex turu Cheikh Mamadou Muntaxa, ne tànkam yii Sëriñ Muntaxa moo ko yebal si, donte ba yëf yi amee Sëriñ Muntaxa yëg ko. Sëriñ Muntaxa ñaanoon na yabaloon Sëriñ Basiiru mu seet si woon leen. Ba mu xamee nam demee ba dellu ci moom itam, mu yónni si waat ko. Yónni waat gi nag du dara lu dul gën leen a xamal ne ak njabootam ngeen, seen dara génn ko, ndax seen dara dafa génn Serigne Touba. Te Serigne Touba ba muy fàkk-fàkk bii di fi wéetal boroomam, di fi jaayanteeg boroomam, di fi ñaan boroomam, lam ko ñaanoon lépp ñu gis ko. Te baat yooyee nga xam ne Cheikh Mamadou Bassir mii ñett la nu ko bu yàggut Cheikh Mamadou Moustapha, ci ne la Cheikh Moustapha waxoon ne sëriñ bi lim ko wax mu gis ko, lam gisagul la gën a gëm ci lim gis. Kon nun ñëpp xam na ne ñaanu sëriñ bi dafa nangu. Te buñ dee jàng xasida Matlabul Fawzayni, xam na ne lépp lu mat a fàggu sëriñ bi fàggu na ko fi, lépp lu mat a ñaan sëriñ bi ñaan na ko fi. Lim fi ñaan nun sax mu kenn mënu koo xalaat. Lu waay bëgg-bëgg sa bopp, li la sëriñ bi ñaanal fii mënoo koo xam ba di ko ñaanal sa bopp. Te lañ ci xamul nag moo ëpp liñ ci xam, te léppay am. Kon ak cant rek lañu war a saxoo. Bu loolu amee, ku fi mas a nekkal Sëriñ Touba, taxawul Sëriñ Touba dëkk bi nga jiital ci say yitte, ndax xam nañ ne dëkk bi la fi Sëriñ Touba bàyyi ci yëfi boppam yu moomal boppam, sembal ko boppam, naalal ko boppam, di ko womatal boppam, ba dëkk bi dellu ci turandoom ba muy Touba. Loolu nag ku nekk xam na ne ndimbalul Yàlla la fi boroom ñaan ak tawfeex ja fi boroom ñaan ak lim fi fàggu lépp, nu di ko gis ci wet yëpp. Nattu ba mu am moom ba muy liggéey liggéeyam bi ak ba muy fàggu fàggu téefam yi, ku ne xam na ne lam dajoon kenn dootu daj gis pënd booba, te dara taxutoon ma di ko daj lu dul àdduna, njaboot gi ñëpp mucc, ñëpp texe, ñëpp am ndimbal. Te loolu mooy xasida ba bayitam boobee sima wara asri joojee la dalay fi yedi. Koo xam ne fàggul àdduna sépp nag, ku Yàlla dimbale nga dëkk ak moom ci biir dëkk bi, war ngaa rafet njort bu baax te sa xel dal, ndax lépp lu muy fàggu fi ci dëkkam bi la koy tàmbalee, muy tasaaroo ba àgg fa àdduna yem. Te fépp fu taalibe bi nekk ci àdduna, yaa nga fay yëg Suñu Borom di la fi xettali ci barkeb sëriñ bi. Ndax fu taalibe nekk ci àdduna, looy ñaan ci barkeb sëriñ bi nga koy ñaan. La la fa suñu Borom defale, ci barkeb sëriñ bi la la ko fay defale. Kon nag bu nekkee ci dëkkam bii, waxoon naa ko keroog, nanuy feddali suñuy pas-pas rek ak suñuy laxasaay ak suñuy yitte, gën a góorgóorlu tey rafet njort te xam ne lu gën rek la ñuy am. Li fi jaar nag, da ngeen di xam ne garab sax boo bëggee am xob yu rafet, am bànqaas yu gën a yees, da ngay gàjj la fa nekkoon. Kon saa su nattu amee boo xam ne dafa jële la fa nekkoon, sun Boroom moo fay wuutal lu gën la fa nekkoon. Te wolof yi dañ daan wax ne nattu bu nekk am na lu muy fekk, waaye sawara ak fasu daanu bakkan lay fekk. Ñu gis ne kon nattu bii li fi yàqu ci ay barab, loolu bu fegee ay bakkan, mais naa rafet njort ci xam ndimbalul Yàlla rek moo ciy bëgg a topp. Bi loolu jàllee itam, sun Boroom wax ko ci ay Alxuraan ja: "Wa lanabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juu'i wa naqsin min al amwal wal anfus wa samaraat." Kon naqs min al amwal jooju mooy lii, mooy alal ju yàqu ju lakk. Waaye lépp nag suñu Boroom bu wax ci aaya ja: "Wa bashiri saabirina alladina iza asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun." Daana ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Mu ne ñooñu nag, bu leen suñu Borom nattoo comme Yàlla nattoo ci nattu yooyu benn nattu, nga dellu ci sa Borom, suñu Borom dimbaleel te yërëm la. Te yërmande Yàlla ak ndimbalam képp lañ fi soxla fii ak feenu jëm. Kon bu nekkee ci biir sëriñ bi, ci biir pàgguteef sëriñ bi, lu ciy naru niru ab nattu lu ñëw, luy defar rek la. Kon xel mën na cee dal bu baax, te ñu rafet njort bu baax, te gën a góorgóorlu nag. Ko defee, Sëriñ Basiir wax ne Sëriñ Muntaxa li mu ko yónni si woon mooy di leen masawu ak di leen feeñal yéeneem ci kenn ku ne ci yéen lam fi yàqule, bu ko mënoon da koy génn ci poosam lu ëpp loola, jalal kooku mu tiim ko, ndax xam na ne lu ngeen moom moo ko moom. Loolu nag bu ko defuwul noonu itam, lépp lu mu leen jox ngeen jàppe ko barkeelu, barkeeloo ko, loolee mooy barkeelaat li ci kanam, ba fenn fu nekk lu ëpp la fa nekkoon dellu si fa. Moom kay li ci am solo mooy nan góorgóorluwaat ba kenn ku ci nekk boo amaatee lu ëpp la nga amoon itam, na nga góorgóorlu fas yéene jiital delloo ko ci sëriñ bi rek. Bu ko defee sëriñ bi dina ko fulal, dina ko dencal, dina ko dollil. Nu delluwaat ci baat yooyu rek. Nan gën a ñeme bu baax a baax addiya. Di fàttali ko waxi Sëriñ Saliou joojee, ne sëriñ bi nee woon na addiya dana fekk fu dara nekkut mu def fa dara, dana fekk fu lu tuuti nekk mu baril ko, dana fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko. Kon nan góorgóorlu li ñuy yëngatu, nan fàttali ko ne danoo jaayante woon joxe suñ bopp ak suñ lépp. Inna Allaha ishtara minal muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Ginnaaw danoo jaayante nag joxe suñ bépp tey ak ëllëg, nan xam ne moomuñu suñ bopp dara. Lun am nan xam ne sëriñ bee ko moom. Bu ko defee bu ñuy yëngu nag di ci jiital sëriñ bi, ba mu natt mënta ñàkkit, bu ñëwee mën naa woyof, te bu woyof bu jàllee, bu woyofee ba jàllit ak yokk topp ci goo xam ne dañ fàtte nattu ba. Kon nattu bi Yàlla na ci ak yokk topp guñ fàttee nattu bi. Kenn ku nekk la nga ca yàqule, balaa nëgëni déwén nay asakay la ngay amaat. Yomb na Yàlla, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon Sëriñ Basiiru nee na Sëriñ Muntaxa mi ngi leen di masawu, mi ngi leen di yërëm, mi ngi leen di ñaanal. Xam na ne nattu bi, bi mu wàccee ci boppam la dal, door a egsi ci seeni bopp, ndax moo leen moom, moom li ngeen am, lu ngeen am moo ko moom. Kon nattu bi ci boppam la dal, door a ñëw ci yéen. Kon na ngeen dalal seen xel te rafet njort te feddali laxasaay te xam ne lu gën rek gën a am. Kon nag Sëriñ Basiiru nee na sëriñ mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal tawféexi sëriñ bi. Sëriñ Muntaxa day wax ne ko dajeeg tawféexi Sëriñ Tuubaa, sa lépp day yomb, sa lépp day yéwén, sa lépp day barkeel. Bu ko defee kon Sëriñ Basiiru nee na sëriñ bi jox na ko limu 100 million ngir mu andil leen ko, ngeen dimbali ko, barkeeloo ko. Te loolu ku ne xam na ne bu sémbee sémbu bee ak li ci kanam moom, bu yëkkatee loolu, xolam ak yéeneem ëpp na loolu lépp. Kon 100 milliards sax tuuti na ci moom. Bu sañoon kenn ku ne day xam, dañuy xam la nga am, mu fulal la ko 100 yoon jox la ko. Waaye barkeel rek am solo. Barkeel nag mooy dugg ci lii mu leen jox, te moo leen di wottalal Lu ëpp li ngeen yàq lool. Kon loolu rek la Sëriñ Bassirou waxoon nañ leen ko jottali. Ñu bokk sant Yàlla, bokk gërëm. Jërë ngeen jëf.
Ak Senevision.com, la crédibilité, notre credo.
Senevision.com, wóor la ñuy tëggoo. Senevision.com, kumpa tàggoo nag yéen. Kii nag di leen wéy di ñaan ngeen di abonné ci suñu site bi di senevision.com, te bu leen fàttee di bës cloche bi, mooy tax mu leen di man di signaler bépp vidéo boo xam ne dugal nañ ko ci site bi, ngir ngeen man di topp suñu.